Dañuy defaat en arrière tuuti ci li nga xam ni moom lañ fi tegoon démb ci mbiri Cheikh Omar Diagne. Chaîne bi nga xam ne fa la Cheikh Omar Diagne defee woon interview bi ak ki ko doon laaj, dafa mel ni am na lu ñu dégg démb ci jataayu démb bi. Ginnaaw bi mu leerloo ni dafay bàyyi xel jataay bi di rafetlu doxin wi, am na daal loo xam ne défier na ñaar ñi, muy Alaaji ak Assane, ci li ñu wax ci Cheikh Omar Diagne démb, ni Cheikh Omar Diagne moo ko wax. Ñu déglu waa ji défi bi mu lancé ñaar ñi, après ñu dellu si waat ci jàngat bi.
Ndax dana Lat Joor ak tirailleurs yi ñoo doon xeex ba pare. Sa Ndiogou mu ne Cheikh Omar dal ci Lat Joor, dal ci tirailleurs yi. Kon mu ne Cheikh Omar moom kon xamul sax li muy wax, parce que tirailleurs yi bu ñu nekkee traiteur, Lat Joor mu ñu doon xeexal nekk traiteur. Kon daa mel ni yow effectivement da ngay làmbatu. Sa Ndiogou, maa ngi lay wax yow Sa Ndiogou, ak respect, wax dëgg Yàlla, nga indil ni yow Sa Ndiogou wala Baye Assane fu Cheikh Omar waxee ne àndut ak Lat Joor, mu ngi ñaawlu président Bassirou Diomaye Faye dem gi mu demoon Thiès di célébrer monument wu Lat Joor. Yow ak képp ku ko mën a wax, maa ngi lay lancer défi ne wax jooj du ñëw, ndax fii nii ci émission bii amoon fii amut fi te amut feneen fu mu ko wax te bindul ko tamit nag. Te défi bii yow Sa Ndiogou lancé naa la ko. Lii nag lu tax mooy ñi nag, wax dëgg Yàlla, dañ naan la nit ki booy ànd ak moom, te yow gis nañu loolu ngay ànd ak mooy ànd ak nit ci dëgg, même booy Pastef yenn saa yi nga taxaw wax leen dëgg malgré yéen a ànd. Kon tamit yow tamit fii ñi ngi lay wax na la Sa Ndiogou, ak respect wax dëgg Yàlla bi ñu am ci yow, dañoo bëgg benn nga taxaw jéggalu Cheikh Omar, wane grandeur bi nga doon wax ci maam Biram ba mu amee ku bind ci journal ba loo xam ne yëgul ko, wala nga indi ñi preuve buy wane ne Cheikh Omar daa classe président, daa ñaawlu maanaam président célébré gi mu doon célébré Lat Joor, wala Lat Joor ci boppam Cheikh Omar da ko mos a wax dara.
Loolu yi ab laaj la bu mu laaj Alaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane ci mbiri Lat Joor yi itamit benn la ci élément yi. Am na lu Assane waxoon démb ci Lat Joor ni Cheikh Omar Diagne dugg na ca ba tey ci laaj yi la Alaaji Mouhamadou Diouf. Modou.
Ji nga, dans tous les pays, un traître kenn du ko màggal. Boo demee France, le maréchal Pétain a été condamné à mort parce que ñoo ne dafa collaborer ak les Allemands. Maréchal Pétain ci prison la dee en 1951. Dañ ko condamné à mort pour avoir collaboré avec les Français.
Avec les Allemands.
Avec les Allemands. Ji nga, ba occupation bi jeexee en France, loolu épisode boobu ñu bëri xamuñu ko. Les femmes yi nga xam ne ñoo nekkoon jabaru allemand yi ak ñi nga xam ne ñoo amoon doom ak allemand yi, français yi leen génnee, toroxal leen ci mbedd bi, di leen wat ndel, di leen rey. Dañu ne woon ñii ñoo doon collaborer ak allemand yi ba fi allemand yi nekkee. Maanaam un collabo kenn waru ko màggal ci dëkk. Boo demee Algérie, ñuy wax les harkis, ñoo nekkoon ñi doon xeex, ñoo nekkoon ñi doon xeex ñiy xeex indépendance.
D'accord.
Di nga ñooñu, même dans la conscience populaire ci dëkk bi, kenn leen tudd, kenn leen màggal, ndax ay traître lañ, ñoo doon xeex seen i maam. Boo demee Italie, Mussolini, il a été exécuté, dañ ko rey sur la place publique, daggati ko, parce que il a trahi son peuple. Ce qu'on appelle les tirailleurs. Soo gisee suñu mag yi yëpp, ñoom Lat Joor yi, gars yi Lat Joor, gis naa temps yi gars yi di ko màggal, mais armée yi doon xeex ñoom Lat Joor, ay nit yu ñuul, ay tirailleurs la ñu woon.
Tout à fait.
Ñi si nekkoon ay nit yu weex, ay ñaar ñett lañu, mooy capitaine bi ak commandant, colonel, ñoo doon nekk ay nit yu weex. Sinon ñeen ñëpp ay nit yu ñuul lañ, jox leen ay gànnaay, ñuy xeex yi seen ay frères, ñu doon dugg si village yi di ko raser. Ma ne man ñoom Maba tirailleur doon xeexal.
Tout à fait.
Man je n'aime pas les tirailleurs, màggaluma leen, honoré wu ma leen. Lii moom mooy sama position.
Voilà, mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfal waa ji, di ko jaajëfal bu baax a baax. Xam naa nag aw turam maa ngi koy jégalu, parce que jotuma
Wax na, tudd na ko.
Xanaa dégloo?
teewlu bu baax.
Tudd na ko kay.
Aw tur, xaar rek ma jaajëfal waa ji, jotuma teewlu turam, mais en tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi ñuy teewlu itamit. Loolu yi lañ ko delloo, ndax chaîne boobu di Fafa, man fa laa daan dégloo xutbay imam Alioune Badara Ndaw. Loolu moo taxoon ma miin chaîne boobu yi. Laaj na nag ay laaj, waaye def na maanaam défier, muy fan la Cheikh Omar Diagne waxee ni dem gi président dem fële Thiès.
Thiès àndu si.
Moo ngi koy ñaawlu. Ah kay.
Moo ngi koy dama ne àndu si laa wax, maa ko.
Non, moo ngi koy ñaawlu. Àndu ci waaw, àndu ci waaw, àndu ci. Mu ni loolu fan la ko Cheikh Omar Diagne waxee, loolu bëgg na ci am ay leeral. Ak ñaare moom li ñu waxoon ci Lat Joor, ci Cheikh Omar Diagne daf ko attaqué.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga dangaa teg ab élément muy bu am solo. Kilifa gi ñu ngi koy jaajëfal te di ko ndokkeel. Yaakaar naa ne élément bii nga teg rek doy na sëkk Cheikh Omar Diagne génn jéggulu njabootug Lat Joor.
Bii ma teg.
Bii nga teg nii.
Lu mu ci wax?
Ndax fi mu dugal Lat Joor waru faa dugal Lat Joor.
Fu mu ko dugal?
Ndax boo nee un traître kenn waru koo màggal wala kenn waru koo sargal. Un traître nangam nga lim ay traître yu ñu màggal ba egg si Sénégal gii, nga ne gis naa sax gaa yi di jéem a màggal Lat Joor.
Di jéem a sargal Lat Joor gaa yi.
Mais waxul ni traître la.
Nga ni? Non non, Da ngaa tudd, da nga ne un traître kenn waru koo sargal.
Waxul traître la.
Gis naa sax ñuy sargal gaa yi di sargal Lat Joor. Yan gaa yi la?
Waaw, mais gis naa gaa yi sargal Lat Joor, tekkiwul ni Lat Joor traître la.
Xam nga damaa ñëw, damay leeral li, xam nga damaa ñëw pour leeral. Te gaa yi dañ may diglu.
Gaa
Ñii si internet bi. Te bu fekkee damaa wax ñu ni waxul lii ak fan nga teg lii, moo tax ma koy leeral fi ma teg lii. Maanaam Cheikh Omar Diagne moom, képp ku ñëw pour défendre ko da nga sonn trop. Ndax mënut a wax lu toll ne conteneur nga naan baat bii de waxu ko ci, génnee baat bii, baat bii waxu ko ci. Mënuñu benn baat bu mu wax ñu jël ko teg ko décortiquer baat boobu jàllaat ci beneen baat, amuñu temps boobu. Li mu wax lañ collaboré daal di koy jàngat.
Mais waa ji moom nee na da ngaa yàq ay
Waaw, maa ngi ñëw. Li mu wax moom lañ jël jàngat ko. Dafa am ñum teg ni ay traiteur lañ, ñii kenn waru leen a màggal. Gis naa sax gaa yi di si wala màggal Lat Joor, wala gis naa sax gaa yi di sargal Lat Joor. Yan gaa la? Bu fekkoon ah dama ne kii Cheikh Omar Diagne andu si liñ defal Lat Joor, andu si, loolu laa waxoon. Te ba léegi damay gën a confirmer ne andu ci. Te boo sukkandikoo ci wax ji, ñiy seetaan ñëpp xam nañ ni Cheikh Omar Diagne kàddoom yi mu yëkkati andul si liñ defal Lat Joor. Bañ na ko sax ba nu nguut a tudd ni président Bassirou Diomaye Faye demoon na kees di sargal Lat Joor. Nu nguut a wax loolu. Wa gaa yi la leen tudde. Ñoom ay gaa yi lañ foofu, foofu duñ fa ay président, duñ fa dara. Ay gaa yi lañ rek ñu dem fa naan dañuy sargal.
Est-ce que Président lay waxal?
Xam nga damaa ñëw pour leeral.
Waaw, mais xam nga Assane, man tamit il faut ma laaj.
Non, da nga may bàyyi ma leeral ba doyal. Ma leeral ba doyal laay def, ndax damaa ñëw pour leeral. Yaa ma indi fii di leeral.
Non, Waa, d'accord, Waa, d'accord, léegi.
Xam nga lii waa ji am nii dafa rëy. Xam nga man tey jii bu doon toon yow sax mën naa ni man la ma si wax, wax naa ko si leer na. Te gaa yi dégg-dégg diglu Cheikh Omar Diagne xam nañ ni li ma wax Cheikh Omar Diagne ko wax.
Waaw, mais xam nga d'accord naa li nga wax, Assane, mais xam nga itam man su ma toogee, xam nga man li ma war rek mooy di laaj.
Ndax
Man boo gisee ma lay dogaale rek damay laaj.
Waaw.
Waaw, dama ne la est-ce que du itam maanaam Cheikh Omar li waa ji li tax muy wax mooy yow ni nga waxee, Cheikh Omar waxeewul noonu.
Waaw, man dama fee nekk ni ko Cheikh Omar Diagne waxee teg laa koy waxee. Kon léegi lu ma siy wax doyee?
Waaw, moo tax ñu ne da ngaa yàq.
Non, jëru ko, déedéet. Gis nga journal tey jii exemple day bind daan ni Assane Mesere dem na Khombole, dem na fii, dem na Touba. Man su ma neexee ma ñëw ni dem na Touba. Ma jàdd fi mu jàdd, waaw. Maanaam li am solo mooy damaa diglu mu ni un traiteur kenn waru koo sargal. Lim ay traiteur, lim ay traiteur ba egg si Lat Joor, daan gis naa sax gaa yi di ko jéem a sargal. Maanaam ñàkkal ko fayda, gaa yi di ko jéem a sargal. Mais gaa yi sargalu, jéemuñu ko sargal. Président Bassirou Diomaye Faye moo fa demoon sargal ko, ñu tuddee ko monument. Muy lu wér. Te fa mu ko dugal moom Lat Joor warut a dugg foofu. Cheikh Omar Diagne li ñu ko war a wax mooy bu fekkee maîtriser wut histoire yi na bàyyi histoire yi. Bu fekkee ni ñi ngi fi mu bàyyi maami jàmbur, bu ñëwee wax maamam, moom d'accord na ni maamam traiteur la. Moom Cheikh Omar Diagne moo ko wax.
Non, waxu ko de.
C'est tet tet tet.
Fu mu waxee noonu?
Nee na sama yaay laa jàkkaar lool ni ko sa baay traiteur la. Nee na moo ko wax yaayam. Yaayam da ko doon ndamoo, dem na ba yaayam ñi muy tuta ndamoo maamam.
Ah, loolu de yëgguma ci ko.
Barki alxuraan.
Ah, Modou nee na moo ko wax de.
Moo ko wax.
Man de déglu ma.
Nee na yaayam te daan ndamu naan sama maam bi mu demee mu ne ko yow moom diglu sa maam traiteur la.
Wax na ko yaay.
Waaw, nee na yaayam léegi sax da daan ndamu, mais bu ko gisee du ñemee ndamoo maamam ndax maamam traiteur la.
Saa da nga koy
Kooku foofu la toll. Cheikh Omar Diagne fi mu nekk nekku leen fa.
Da koy toppaat.
Bu neexee waajee dina indiwaat nii loolu waxu ko, dana sonn de. Gis nga waa ji nit ku baax la waaye dina sonn de. Maam Cheikh Omar Diagne fi mu nekk nii nag war nañoo mën a sukkandiku foofu sax baal ko.
Baal lan?
Baal Cheikh Omar ñi muy Waaw, ginnaaw moom maamam traiteur la.
wax maamam.
Moom Cheikh Omar Diagne wax dëgg yàlla.
Assane, ko li ma rëcc bari na de.
Ah non, yéen da ngeen ma di Maamam traiteur la.
Mu ne sama maam traiteur la.
Wax dëgg yàlla war nañ ko mën a baal nag, waratuñ koo topp dara ndax nag bu njëkk daa nekk ci maami jàmbur yi. Maami jàmbur yi, maami jàmbur yi daa nekk di leen tooñ. Tey nag mu dem ci maamam direct xamal ne sama maam traiteur la. Kooku nag bu ko waay waxati ci affaire yi maam tooñ ko, kooku histoire la moom.
Mais ba tey maa ngi demandé est-ce que nii nga ko waxee?
Ah waa, da nga Waaw, léegi na waa ji génnaat léegi la waxaat loolu.
Noonu la ko Cheikh Omar waxee. Modou, est-ce que yow lii Assane wax noonu nga ko déggee?
Déedéet, bul ni est-ce que yow kay na dem diglu ji nag.
Non Mais xam nga damay demal laaj.
Yaayam kay ñëw di fëgg dën naan man sama maam ba mu demee sa guerre ba mu ne ko teyal sa maam traiteur.
Déet, xaaral, déet, xaaral, Déet, xaaral. Modou nee na dafa wax rek ni maamam tirailleur la.
Maami kan?
Cheikh Omar, maanaam mu noonu la ko Cheikh Omar waxee, waaye li nga wax ne Modou ni mu ko waxee, Assane ni mu ko waxee noonu la ko waxee.
Non, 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 nee na sama yaay da daan man kay Dañ Yaayam da daan fëgg dënn si kanam Omar Diagne. Omar Diagne ni ko teeyal yow sa yaay, sa maam traiteur la.
Waaye Waaye àggul ci ni sama maam traître la. Moo nee na li nga wax dégg.
Dama ne yaay Cheikh Omar Diagne moo daan ñëw Cheikh Omar Diagne di fëgg dënnam di wane ni maamam dafa nekkoon ci xeex.
Lii lépp Cheikh Omar a koy waxee noonu.
Cheikh Omar Diagne ni ko yow sa maam traiteur la.
Sa maam wala sa
Sa baay traiteur la. Léegi kooka nee na bu ñëwatee sax duutu ñimee ndamu sama, ndax xam na ne bu ndamoon dama naan ko traiteur la.
Nga Assane est-ce que yow Assane amul yow, est-ce que cuq xam nga cuq la xamoo?
Moo tax ñi Man ni may dégloo.
Est-ce que cuq imité wul Cheikh Omar Diagne nga foog ni Cheikh Omar?
Man léegi damaa bëgg lu ma xamante ni terrain ma jël sama temps diglu ko ñaari yoon ba ñett. Dama ko diglu, digluwaat ko, diglu ko, digluwaat ko ba mu leer nañ. Mu xamal ni kat ginnaaw nag moom maamam traiteur la, moom Cheikh Omar, keneen comme ni sa maam traiteur la, bu mu la metti, moo ko wax si pénc mi. Man duma ko sosal dara. Lii mu waxoon si Lat Joor it, damaa xool angal ba fa mu dugal Lat Joor, ñi ñu wax ni ay traiteur kenn waru leen a sargal, di ko puus, di ko puus ba egg si Lat Joor ni gis naa sax gaa yi di ko jéem a sargal, gaa yi di ko jéem a sargal. Moo tax ma dugal ko foofu, ma ne andu si baatu andu si rek laa wax, baatu Cheikh Omar Diagne andu si li ñu defal Lat Joor, lii laa wax te maa ko wax ba léegi nii. Man xam naa ne andu ci, te buñ ko laajee dana taxaw leeral ni lii a tax anduma ci. Mais nag waxuma la tax andu ci, dama ne léegi andu ci. Mais nag ginnaaw nangu na ni moom ñoom moom maamam traiteur la, man wax dëgg Yàlla bu ko jiñeet keneen garaaw joxe hélas.
Maanaam ki jur way juróom wu jigéen la wax. Ki jur way juróom.
Waaw, diglu li ma déglu ko, moom moo ko wax de. Waa juróom bu jigéen moom moo daan ndamu si kanam Cheikh Omar Diagne di fëgg dënnam naan ko man sama maam ba mu demee guerre bu mu ne ko kooku traiteur la. Nga xam ne yaayam bu ñëwetee yaayam duutu ko ñemeete wax ay affaire guerre ak yooyu. Cheikh Omar Diagne kon mën nañoo jàpp ni même këram ni mu mel nii la fa mel direct. Bu boo dee traiteur loo ko jur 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 wala loo ko maam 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 du tee mën la traiteur nga. Maa xamul na bu sa maam dee traiteur réew loo doon. Moo ko wax de. Man de wax dëgg Yàlla moom wii fit moom man mu xam ma ne woon Cheikh Omar Diagne am na ko.
Yow xanaa de bi ngay ñëw toogaale woo loolu. Li ma waxoon ci maamam.
Non, man xam nga rek toogaale naa ko, mais bu ma duggoon si yooyu du ngeen kii, mais comme que ñoom dañoo ñëw pour leeral, ma gën leen a leeralal li mu wax lépp li ma si gis.
D'accord.
Dañoo ñëwoon pour seetal ko, léegi nag moom mu gën a taq.
Ndiogu, xam nga démb dañoo tegoon élément bi fii.
Waaw.
Yow boo seetloo bi Assane duggee ci Lat Joor bi nga ñëwee après noonu nga jaaraale moom jaar ci porte bi Assane.
Da nga ni Assane nee nga.
Waaw, mais waaw.
Saa kay li mu wax daa leer nañ, saa waxut ay waxam. Samay wax la sukkandiku.
Waa diglu rek. Waa léegi nag.
Saa dañoo war a Assane direct ni ko Assane li nga waxal Cheikh Omar waxu ko. Waaye saa moom waxul dara. Saa dañu yow Assane nee nga andut si liñ defal Lat Joor.
Waa diglu rek. Waa diglu rek.
Kon fan la toogee?
Waa diglu rek.
Lii la saa wax, loolu daa juru saa di si wax.
Waa diglu rek. Loolu ñu jàll ci beneen.
Saa lu mu si leeral, saa amul lu mu si leeral.
Am na lu mu leeral.
Non, saa Njóogu dani yow Assane nee nga.
Kon saa léegi baax na ñu
Lu mu si leeral.
Non,
Saa Njóogu dama laa li saa Njóogu wax démb.
Waa diglu rek. Saa léegi leer na ñu dem.
Non, nañ ñëw ma wax.
Leer na naan waaye li mu wax laa la wax.
Waa diglu rek.
Waaw, dani Assane nee nga.
Waa Assane diglu yéen.
Cheikh Omar wax maamam moo tudd maamam de, maami Cheikh Omar ji.
Alaaji, waa ji tudd na la ba tudd baatub défier.
Waaw.
Ginnaaw bi mu rafetloo sa liggéey, nangu sa pertinence yu bare bari wax na ko. Ñu dalay bàyyi xel mu jàpp ne nag am na loo xam ne ak tooñ la jëmale ci Cheikh Omar, lu mu dégg ni wax nga ko. Ba tax mu défier la ni loolu daal moom mënoo koo indi. Leen nay mën a xew nga jégalu Cheikh Omar wala nga indi li nga wax ni Cheikh a ko wax.
Waaw, c'est que tout d'abord ñu koy gërëm di ko sant, parce que àddina tamit noonu la. Waaw, boo jàppee ni nit ki li mu wax demeewu ni nga teg ko ci penc mi tamit, parce que bu fekkee ne ci penc mi la waxee, nga teg ko ci penc mi ngir la mu wax mu indi ci ay leeral. Loolu aussi tamit mbir la moo xamante ne bi lu baax la. Moo gën rek di wax sans pour autant que nga loolu. Parce que gis naa aussi tamit ci même ci commentaire yi sax gis naa ay nit daal di wax ne Assane moo ma juumloo. Ay nit loolu lañ wax, nit ñi wax ne Assane moo ko juumloo. Parce que di Assane expliqué sànq loolu, maanaam dama sukkandiku ci li nga xamante ne bi wax na ko. Boo seetee tamit li Assane indi tey, maanaam Assane dafa indi benn dégg-dégg. Maanaam dafa am foo xam ni bi muy lim ñooñu, bi muy yegsi ci Lat Joor, mooy façon bi mu ci waxee quoi. Loolu moom Assane noonu la déggee, noonu la déggee moom nag. Assane ni mu ko waxee ak ni mu ko déggee tey la gën a leeral ni mu ko déggee. Daan ne ni mu waxee ne gars yi, parce que boobu dama jàppoon ni man bi Assane di wax démb, dama yaakaar ni Assane, Cheikh Oumar Diagne dafa taxaw publiquement wax ne
ànduma si.
Day kii Lat Joor, day kii ñii.
Dafa condamné daal.
Loolu moo waral ma jaaxle entre ñaar yooyu. Léegi Cheikh Omar Diagne fan la ci war a féete? Parce que bu fekkee ne ki doon xeex ak ki ñu doon xeex ñaar ñëpp la compte, donc léegi moo tax ma ne fan la ci féete. Mais comme que daf ne dafay lim ne ñii ay traître lañ.
Kenn waru leen a sargal.
Lim ay nit. Donc turu héros warta dugg ci rang booy wax traître, parce que boo seetee bi muy yegg ci ñoom màbbaak yooyu, defaat na beneen kii boo xam ni mooy wane ni setal na ñooñu ci biir wax ji boo déggee wax quoi. Mais boo seetee bi muy lim Lat Joor de, malgré taxé wu ko tuddut ne lii la, mais boo déggee da boo nee gis naa gars yi di ko sargal, gars yi di ko jéem a sargal sax, defe naa noonu la ko waxee. Le fait que nga wax loolu rek dafa am beneen dégg-dégg bu ci nit mën a dégg. Peut-être loolu moo tax Assane dégg ci dégg-dégg bi nga xamante ni bii moom la ko jàpp ni daal di ñëw indi utiliser moom baatu àndul ci loolu.
Defal, waaw.
Parce que ni mu waxee moo tax, parce que Assane xam nga waxu la ñoom màbbaak yooyu. Waaw, mais boo seetee li mu wax ci la joon façon bi mu ko waxee moo tax Assane daal di ne àndul ci loolu quoi. Loolu daal mooy li nga xamante ni moo ci ne. Mais en tout cas c'est bien li nga xamante ni bi moom la def ni li nga waxoon ci kii ne moo ko wax nu mu tuddati Lambaay nee na waxi Assane.
Waaw.
Bul di ca kii parce que doo xam bagage yi Yàlla.
Samay bagage
léeg-léeg mu yor bagage yu baax lool, waaye léeg-léeg mu yor kii parce que tey dama ne ko waa ji li mu wax Assane il faut que nga ñëw leeral yëf yi. Tey bi ma déglu waa ji, ma déglu vidéo bi, damaa woo Assane, ma ne ko Assane lii moom di nga ko leeral parce que di nga wax fan la Cheikh Oumar waxee lii.
Man la baal ba ma ñëw.
Ma ne ko ah déet, parce que waa ji lancé nañu défi te lim ñu lancé défi nag il faut ñu teg ko ci penc bi.
Waaw.
Bu dee dañoo juum, ñu taxaw publiquement daal di wax ah Cheikh Oumar Diagne ñi ngi lay jéggalu.
Waaw.
Li nga xamante ni bi moom la Assane wax. Assane Bi mu waxee convaincre na ma ci dégg-dégg boobu quoi.
Waaw, li mu wax daa leer.
Ci ni mu ko déggee noonu convaincre na, parce que jàpp naa ni warta waxee foofu.
Kon tey bagage yi Lambaay doon wax tey jël bi nga jël bu baax.
Waaw, Bu fekkoonte ni bi tamit
Samay bagage yëpp a baax.
Lambaay nee na say bagage.
Bu fekkoonte ni bi tamit convaincre ma wax dëgg fa Yàlla, fii laay taxaw ni ko waa ji waxee. Jéggulu Cheikh Oumar Diagne daan na ko vraiment maa ngi jéggulu parce que loolu du dara. Parce que wax ci nit juum jéggulu ko loolu pour man c'est normal, loolu naturel la quoi.
Même nangu koo def de. Moom xalaatu ko dee ko gën a.
Waaw, loolu naturel
Comme Cheikh Omar wax dara Sénégalais yi wax ko dara mu jéggalu. Ah, ku ko mas a gis dana indi. Kenn du ko am de, nit amul maqaama moom.
Ah man de amut kenn ci àddina koo xam ni mën naa wax ci yow juum rus sa taxaw jéggulu la, amut.
Moo xam nit la, moo xam si penc
ku mën a doon mën naa taxaw fii jéggulu la parce que munu ma la, parce que tamit bu ma la tooñee ci penc bi naa la tooñ, naa la jéggulu ci penc bi. Waaw, fi ma la tooñee ma jàpp ni man mii dama laa tooñ, li ma la wax amut, wallaahi damay toogaat fii ne la maa ngi lay jéggulu.
Cheikh de démb sax ba mu defee texte gaa yi yaakaar ne day jéggu, daa ñëw làbbaliwaat.
Lu mu wax ci texte bi?
Dani président Bassirou Diomaye lii mu doon màggal màggul toon maam njàmbaar gi kii, mais déegi la doon màggal.
Massacre.
Massacre bi la doon màggal. Te gaa yi nee nañ c'est faux, gaa yi jàng nee nañ c'est faux. Màggul, waaw, c'est faux, màggalut massacre bi.
Ñëwal ci kii bi texte am bi mu wax.
Texte bi.
Duggaatal.
Texte Assane yerooti na texte.
Waaw, duggaatal.
Déet, bagage yi Assane.
Non, démb texte am boobu jéggul, maa ngi jéggulu Sénégal yi la war na doon.
Ah déet, bagage yi Assane.
Démb texte am bi maa ngi jéggulu Sénégal yi.
Lambaay la mu wax. Man yàgg naa tey def ci bagage yi Assane. Moo tax it Yàlla suturaal la moo tax tey ba mu ñëwee ba mu koy ci kii bi daal di fa mu ko dugal. Ak tamit gaañi. Déglul wax ja gaañi na mu waxee gaa yi. Gaa yi sax gis naa ñu koy jéem a. Dégg nga ma xool fee la ma téye dama gaa yi dégg naa sax ñu koy jéem a.
Ñu koy jéem a ñoom jowaay.
Lambaay
Lu toll ne président nga naan gaa yi.
Nee na bagage yi Assane lu tax mu ji teew. Nee na Assane mën naa yenu yu baax yi.
Waaw.
Bàyyi fi yu bon yi wala mu yenu yu bon yi bàyyi fi yu baax yi. Doo xam yan la.
Wax na dëgg.
Nee na moo tax bu ñëwee fekk bagage yi Assane teew du jël, du ko jël. Day teey.
Waaw.
Léegi nag Mi ngi noonu kon jërëjëf.
ku yabu tey ci bagage yi Assane.
Na leer rek bëggul lëndëm de.
Mais des fois nag nga jaxase wax jàmbur de.
Waaw, bu ma ko jaxasee dinaa ko teg, boo tegee si penc ma leeral.
Assane est-ce que xam ne des fois nit génn di leeralaat fekk Assane a tax mu génn, Assane a ko génne waat.
Waaw.
Parce que Assane day jàpp
De moom kay bari na.
Parce que nit day wax ay waxam mu leer mu
Ma ne la,
mu lëndëmal wax
lëndëmal ko.
Ministre bi yore communication.
jaxase ko ba pare daal ni la soo bu lii dafa jaxasoo.
Xam nga fi mu toll nii li mu indiwaat nii.
Waaw, dugal ci maam.
Tegaat na.
Maam Cheikh Omar du génnaat na waa ji génnaat.
Te loolu il faut nga indi ko.
May nañ génnaat, waaw.
Waaw, loolu non, il faut suba nga.
Loolu il faut
Suba mu ñu teg maam ji.
Non, li mu wax ni yow lii mu xam nga yow yaa wax lii.
Waaw.
Lii nga waxee nii, indil fu ko Cheikh Omar waxee.
Baax na, bu subaa dik ko internet yi naa ko teg fii ñu.
Non, incha Allah bu subaa boo ko indee ñu teg ko.
Incha Allah.
Loolu moom loolu moom Cheikh Omar doo dégg fu mu ko waxee.
Ministre bi yore Ministre bi yore communication génnoon na leeral, ministre bi yore fëgg jaay bi fëgg jaay bi génn na leeral.
Ñooñu ñëpp yaa jaxase Yaa jaxase seeni Non, mais yaa jaxase seeni wax.
Jaxase ma seen wax, mais damaa bëgg ñuy wax lu leer. Ñooñu dañoo rëyut, bu ñu rëyoon def ni Cheikh Omar lànk bañ a leeral wala ñu dàbbali.
Du yaa ngi def na taxi yaa ko.
Texte ba daa dàbbali, dana jomaay sax lam doon màggal, te loola jomaay war naa taxaw ni ko baal li nga may waxal, man la ma doon màggal lii la. Jomaay daa war a wax nag moom it, ah waaye toog rek di ko bàyyi noonu muy wax, ah doxal.